Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Mbégte la ñu am à chaque fois di janoog yéen seen site public SN TV. Tey nag seen reportage du jour, dañu rek wàccaat ci yenn ci ay daral, ñu waat fekk fi seen ay borom. Xam ngeen ne à 24 heures la fête de Tabaski, xool évolution bi, xool it marchandise bi nga xam ne nii depuis le début ñoom la nañu wax ne métti na ci seen côté. Xool bu baax a baax ndax sénégalais yi it daal dinañuy ñëw jënd si li nga xam ne nii moo di ay xar ak yenn ci ay difficultés yi nga xam ne ni ñoom daal nañ koy jànkoteel ba ñu dooree bi le événement ba tey. Bu ko defee dañu rek daal di dugg ci biir sekk ak waxtaan ñi nga xam ne ni ñoom lañ fi fekk. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay delloo nuyu bu baax waaye yaay booy.
Tur bi?
Man Madou laa tudd, Madou.
Madou, tey ñu ñëw fekk si lañ seen daral. Déjà daral bi nan lañ ko, ban tur la yor? Parce que gis nañ ne daral yu bari am nañ ay tur.
Daral bi moom, boo bëggee dégg dëgg, daralu patriote la. Waaw, daralu patriote la de, maa la ko wax.
D'accord. Léegi Madou, tey ñu ñëw seet si leen 24 heures bu à 24 heures de la fête bu Tabaski. Déjà xar yi fu mu daal di toll, ndax daal dinay dem wala am nay des?
Non, li fi des bëriwul moom franchement, ndax fii moom booy xool, waaw, 95 % xar yëpp jar na quoi, dañ ko fee bàyyi rek. Tey pratiquement moom sang livré rek moo fi nekk quoi. Waaw, ak quelques xar fi des rek, mais xam naa fi ak suba sax dina jeex bu soobee Yàlla, ndax ñun moom d'habitude fii du fi, fii moom musul des xar. Waaw, fii moom xar musu fi des.
Ah, musul des xar. Da ngeen am ay seen ay clients personnels yoo leen di réserver wala ñit yi ñoo ñëw taamu fii nii?
Non, c'est que problème bi mooy ñun suñu fii am nañ suñu ay clients gaa, mais suñu ay prix tamit moo accessible quoi. Waaw, suñu prix seerul te am nañ ay xar yu baax quoi, loolu la. Xam naa loolu tax tamit gars yi taamuñu, mais fii moom franchement xar mosu fi des, waaw.
Mbir mi ay xaru yar la wala yoo xam ne da ngeen koo jëndi andi ko?
Non, fii ñun ay xaru yar la ñuy yor. Waaw, ay xaru yar kese, ñun ñëpp dañuy yar, ñun ñëpp dañuy yar. Waaw, ay xaru yar la ñuy jaay quoi, yu baax.
Da ngeen dajale def benn daral wala daral bi yëpp yéen ci seen tur la nekk?
Daral bi sunu tur la nekk, sunu waa koñ kese. Waaw, chaque année ñu ñoo fiy jaay, pratiquement 10 ans ñoo ko fiy jaayee. Mais à chaque fois daal fii la ñuy lal, te tamit bon, waa mairie bi dañuy jàppale jox ñu fii chaque année quoi. Waaw.
Est-ce que da ngeen di fay ay taxes durant bi ngeen fiy nekk?
Non, fayuñ dara. Franchement fayuñu dara. Waa mairie bee ciy jàpp, jox ñu place bi, aménager ñu ko ba mu baax. Ñun tam ñu def li ñuy def, buñ paree bale ko ba mu seet, xam nga, mettre ko à disposition mairie bi quoi. Waaw, mais fayuñ ci dara, fayuñu benn taxe franchement.
Somme yi nee nga ay prix yu accessible ngeen am, yu abordable. Fan la dooree woon bu ñu gisee ne xar yi fi des, donte nee nga yu bëri jar na, on dirait que am na yu des aussi. Yi des ban somme la ñuy jar wala ban prix moo lan mooy seen ay prix?
Non, xar yi moom ñun 115, à partir de 115 000 ba 500 000 ay xaram a ngi fi quoi. Te fii booy xool, li gën a garaaw mooy xar yi cher yi moo njëkk a jar. Waaw, dëgg Yàlla, xar yi nga xam ne moo gën a cher moo njëkk a jar. Waaw, te pratiquement jeex na quoi. Boo balaa nga ko doon xam, boo fi jaaraatoon ngoon wala suba doo fi gis benn xar. Waaw, fii ne buy sa booy dañuy sang rek xaar seen borom ñu jox leen ñu mu yóbbu quoi, waaw.
Donc on peut dire que ne clients yi moom ñëw nañ en masse.
Non, clients yi moom fii moom macha Allah quoi, fii moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que fii moom wax dëgg Yàlla, bon, problème bi mooy ñun suñuy xar cherul te baax na quoi. Cherul te baax, dañ ciy jàpp tamit quoi, parce que xam nga rek dëkk bi nu mu demee la, dañ ciy jàpp bu baax waaw.
Gis nañ ñi nga xam ne ni ay coggal la ñu andi ci dëkk bi, ñoom it daan nañu xam ne seen côté métti na lool. Lan moo tax, lan mooy cause bi? Ndax ñoom li ñu andi moo bari wala li ñu tëju tey li nga xam ne moo di frontières yi andi file ak xar moo tax?
Non, soxna si, man boo bëggee dégg-dégg, xaru coogali moom xawma ci dara quoi, yëguma ko sax. Waaw, man moom sama fii moom bañ départ presque un mois ñu ngi fi. Man moom xaru coogal, soxna si, bi may xale laa koy dégg, mais man ba man màggee ba commencé yar xar laa gëj a gis xaru coggal wala ma ci jéem a lijjanti, waaw.
Mais pour ñuy dugg si file ci réew mi, yéen ndax nangu ngeen ñu tëj li nga xam ne moo di frontières yi pour li ngeen di yar rek ñu ko fi jaay wala?
Non, pour lan ñuy tëj frontières yi? Mais doole yemul, am na ñoo xam ne bu ñu amoon coogal dañuy jël. Waaw, waruñ tëj frontière, dañ leen war a yombalal ñu indi seen xar yi. Ku ko soxla jënd ko, mais loolu ges ku nekk xam nga ku nekk ak li nga tolloon rek. Waaw, xaru yar ak coogal yow yëpp kenn ku ci nekk daal fu sa doole toll. Waaw, moom da nga dafa xar yi dafa war a accessible ci ñëpp quoi.
Bu ñu xool ci prix, ban moo gën a yomb?
Non, coogal bu dee comme que ay coogal nga, xaru coogal moo gën a yomb xaru yar quoi, parce que xaru yar moom li ci gars yi di def moom mun nga ko jaay sax mais doo ci génn.
Des fois da ngeen di exagérer aussi seen ay prix.
Exagéré.
Parce que wax nga sànq 500 000.
Mais si góorgóorlu bi, est-ce que mun na jënd xaru 500 000?
Du question góorgóorlu. Seen bu fekkee góorgóorlu, da ngay xam sa bopp. Adduna moom, boo bëggee dëgg rek, nit da ngay xam sa bopp. Xam nga li ñu naan bopp du yéen, waaye xam na bët du yéen, waaye xam na lu bopp attan. Mais su xar yoo xamante ni bu dee xaru yar yoo xam ne saa dañ lay vacciné comme nit, di ko jox ay lekk yu baax, muy tëdd fu baax. Xoola xar bi tourné, xoola xar bi ni mel lii. Xam nga lii sa waay son, lii du xaru como. Xoolal lii rek, lii dañ ko toppatoo ba mu baax. Xool ko bu baax, xool ko na la ko filmer nga xool. Lii dañ ko toppatoo ba mu baax. Mais lii boo bëggee taxaw da nga koy jaayee 100 000 wala 200 000, mënul nekk. Man exemple tey, maa ngi benn xar fee, dama ko jëndee 150 000 tabaski daaw, yar ko ba ren. Te li ma ko jaayee matul sax 500 000. Kon xam nga loolu booy xool pertement la. Mais ñun éleveurs yi, ñun ñu ci bëri amour ñu dugal ci élevage rek, mais du wutum xaalis.
À chaque fois yéen éleveurs yi ngeen di naan da ngeen di perte ci mbir yi. Non, du lii, mais la quasi totalité dañuy naan li ma yaree ak li ma jaayee du benn.
Dama ni xam man waxuma la ba léegi damay perte.
Non, mais dama ne quasi totalité.
Non, amul quasi. Man sama man, quand je parle, je parle de moi-même. Man mënu wax ci turu kenn. Man élevage bi ma koy def, amour ma ci dugal. Benn xar lañ ma forcé jënduloo ma ko, ma jënd ko mu baax rafet, ma am amuram dugg ci. Nee naa la xar bi ma jëndee 150 000, yar ko un an, jaayoo ma ko sax lu mot 400 000. Kon bu ma doon xalaat ay pertement wala ay loolu, du ma ko def. Parce que tey business bépp boo business boo gis dafa war a rentable. Boo ñu dugalee 100 francs, war nga jëlee séntu 150. Mais boo nekkee éleveur, nga éleveur ak jaaykatu xar du benn. Waaw, loolu foog ngeen ràññeet loolu. Am ñoo xam tey jii événement day jot, ñu dem uti xaalis, xam nga ne xaar ma business ci tabaski benn un mois la, te loolu kenn mënu ko bañal kenn. Yéen da ngeen peut-être da ngeen di jaawale ñooñu ak ñi nga xam ne ay éleveur lañ. Ñun tey suñu xar, exemple tey ñun ñu lu ñuy jëndee xar di ko yar, ku dul éleveur mu ñemee woo ko sax. Man nii nii rek jënd naa ay xar yu ndaw te déwén la jëm. Waaw, mi ngi fee ci kanam ma tax te déwén la jëm.
Pour tabaski déwén.
Pour tabaski déwén, bu dee Yàlla, bu dee soob na Yàlla kay, incha Allah, waaw.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal, espérons que si li fi des dina daal di jeex balaa tabaski.
Bu soobee Yàlla day jeex tàkk. Daral bi dara du patriote la fii, dara du fi des.
Waaw, Ousmane Sonko ñëw na jënd si.
Boo yow ban Sonko? Doomam yee ñëw, doomam yeeg taalibe yi ñëw nañ.
Doom yeeg taalibe yi.
Doom yeeg taalibe yi ñëw
Ousmane Sonko kañ la nekk sëriñ ci réew mi?
Moo yow sëriñ ngay wax, yow kooku dépassé sëriñ.
D'accord, wax na, jërëjëf.
Touba Ousmane Sonko dépassé na sëriñ de, na nga ko dugal nag bu dëj.
Non, incha Allah.
Non, du moroomu sax ay affaire sëriñantu yi. Ñun ñi ñëpp ay taalibe lañ.
Ah bon?
Barki Sëriñ Touba, ay taalibe lañ de.
Kon kay bul wax Sëriñ Touba, waxal Sëriñ Sonko.
Déggoo li ma la wax? Xanaa yow soxna si, Ousmane Sonko fu ñu suñu waay, yow doo bàyyi yooyu.
Jërëjëf.
Ak sa taw feex, waaw.
Waaw, ñu ngi leen di fay, soxna si. Papis la, Papis.
Papis, ñu ñëwoon xool si situation xar yi fu mu toll, ndax mu ngi dem wala am na yu des?
Waaw, xar yi am na yu des quoi, mais li ci ëpp dem na. Te lu ci ëpp tam am na yoo xam ni dañ ko fay ba pare teg ko fii, parce que xam nga ni Dakar moom kër yi dañu xat. Waaw, nit ñi dañuy ci appartement yi lañ dëkk, am ñu xam ni dañu ragal sàcc yi. Moo tax il préfère jënd bàyyi ko fa ba le lendemain, buñ nee suba la ñu jël si ko. Gisoo xar yi commencé nañ dem, moo tax daral bi commencé vide, waaw.
Léegi bu ñuy xool comparaison entre tabaski daaw ak ren, xar yi nee nañ ren la gën a bari, wante njarte bi ci ban année lañ ko gën a noté?
Non, xam nga ku ci ne rek sa espace bi nga occupé moom ngay mun a xayma pour wax. Mais man wax dëgg, daaw bëri woon nañ ay xar, ren tam bëri nañ. Te macha Allah quoi, xar yi biñ taxee rek ñun daanaka jaay nañ fi ba jëndiwaat indi di jaayaat.
Entre bi ñu dooree tabaski léegi.
Waaw.
Entre bi ñu dooree tabaski léegi, jë jaay ngeen fi ba pare andiwaat ay yeneen yu bees fi.
Waaw, man de jaay naa ci ba indiwaat yeneen. Bëri naa ci morom tam.
Seen ay xar, lan moo nekkoon tarif bi? Parce que gis nañ ne ren ji ni nañ xar yi, yenn xar yi cheruñu, wante liñ ci wax moo di xar yi cheruñu, mais dafa bëri yu ci ndaw.
Waaw, fii xar bi fi gën a ngand 550 000 lay jar. Yeneen yi ci ngand yu mag lañ, mais ay 400 400 lañ leen jaaye, 350, 300 000, 200. Am na fi ba xaru 125 000, 115.
Mais est-ce que xar yooyu nekk nañ xar yu mag?
Waaw, xar, xam nga xaru ñun moom bu ñuy jënd mbote pour yaraat rek 100 000 lañ ciy def. Mais ñi fi yor seen xaru 120 000 yeeg 115 yi, ay coggal la quoi, coggal la ñuy dem jënd indi ko di jaay. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk sanc mbaar mi, ñun sañuy xar ay xaru yar la. Moo tax Mine de rien 200 jëm kaw wala 190 000. Waaw, mais am na ñun fi abal nag ay pepp pepp, ay seen xar yi ay xaru coggal lañ. Waaw wax.
Loolu da ngeen koy rax ci seen ay biir xar, ku ko bëgg it ko soxla ngeen jox ko.
Waaw, daral moo mel noonu. Munoo ñëw daral rek chargé ko ay xaru 500 000 ak i 200. Da ngay sóoraale néew di doole yi. Moo tax yooyu da nga ko ciy rax pour ñi munul jot seen loxo seen ginnaaw mun ci jënd.
Ñu ngi lay jaajëfal, espérant que si voilà Tabaski lépp jar ci jàmm.
Amin, ñu ngi leen di jaajëfal et bonne continuation, waaw.
Aca sëñ bi, ñu ngi lay
Waaw, maa ngi leen di fay. Habib Diop.
Habib Diop, Habib, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Tey ji ñu fekk si leen ci seen daral bi. Habib, muy mel ni daanaka xar yi demuñu, lan moo tax loolee?
Demuñu, waaye nag ni mu doon demee par rapport ak daaw. Daaw dañu daan ñëw, nga dikk da ngay mën a fay sa xar. Léegi nag xar yi li gën a bari dañ leen a jàpp. Moo tax man heure bi dama leen tuwaatul maa ma dem ngaay wutiwaat xar. Léegi nag jafe-jafe ba dugg fii li comme ni nga ko waxee, métti moom foofu la. Bu doon ku jël xar fay mën ngay liggéey ba suba di Tabaski, mais ba léegi da ngay jàpp xar avance ngay dund yaakaar ba suba. Moo waral li yëpp nekk, waaye kon ba léegi si wuti waat xar. Comme ni nga ko waxee, métti bi moom bu ñaaw luñ jàppale mbaa yëf yi daal métti na, métti na. Jàllal ci gi baax na, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ñu ngi leen nuyu.
Lay fay bu.
Tur bi?
Mamoun Guèye.
Mamoun, ñu ñëw fekk si leen ci seen daral tey jii, ndax à quelques jours de la Tabaski, ndax ñi nga xam ne nii moo di clients yi ñoom ñu ngi daal di ñëw di jël si ay xar?
Clients yi ñu ngi ñëw benn benn rek, mais comme ni mu daan demee moom demee wuñu ren moom. Mais nag xëy na day li gën quoi. Waaw, nit moom lépp loo yëngatu rek boo ko nettalee rek sante ko Yàlla quoi. Waaw, xam naa dëkk bi nag moom li gars yi naan amul xaalis, loolu moom lu wér la moom, amul xaalis quoi, waaw.
Donc li ñu mën a noter moo di clients yi moom ñëwul, mais ndax nekkul ne xar yi it li ngeen koy jaayee mooy tagatémbe ba tax na ñenn ñi du ñu mën a ñëw jël si ay xar lu ci mel ni seen xaru yar yi tey?
Waaw, loolu moom mën na see nekk sax, mais nag xar moom nit mënu koo jënd yor ko lu mat ay 8 mois, 7 mois wala un an, nga yor ko bis seen lu mu dee dee mu lekk 1000 francs. Kooku boo ko doon calcul weer wu dee 30 000 la. Soo ko diiree année bi xaalis bi ñu jeex la. Kooku mënoo koo jël nag di ko wanteer quoi. Man foo nga jaay, xëy na bëgg-bëgg la ak loo xamante ni nit ku ne am na looy yëngut loo xam Yàlla moo la si nattu nga nekk ci quoi. Waaye xam naa daal bu ñu jaayan ba pare sax bu ñu xoolee liñ ci am du bari. Waaye nag waa ñi waaw, àdduna moom diggante xàcc ak dóor lu ne xew xew ne xaj na ba samedi si suba ñu ngi am yaakaar, jàpp nañ ni dinañ jaay. Waaw, ñun jàpp nañ, man li ma jàpp duñu yóbbuwaat xar kër ga, yëpp la ñuy jaay, loolu laa jàpp quoi.
Yéen ñëpp benn wax ji ngeen di wax mu di situation bi métti na, tàggatee mel na par rapport ak Tabaski daaw. Loolu nan nga ko mën a expliquer? Lan la, da ngeen amul ay jàppal ci nga xam ne ni moo di état bi, wala at yi bi li ngeen andi ci ay xar moo bari?
Non, sant Yàlla nag, ndax liñ indi ren moo ëpp liñ indi daaw. Waaye nag xam naa daal dëkk bu ñàkk xaalis moom moo fi taxaw moom. Dëkk moom bu xaalis moom bu amut jaay mu jaral du yomb quoi. Waaye nag nañ sant rek, nañ sant rek.
Aca bu ko defee, comme ni ma ko waxee sànq, mu di am na xar yu bari yoo xam ne xar yi bari nañ te bokkuñu raas. Gis nañ ni yéen ay xaru yar ngeen di andi, mais gis nañ ne coggal bi lu bari na li dugg ci réew mi. Ndax yéen d'accord ngeen tey ñu tëj li nga xam ne ni moo di frontières yi, comme ça li ngeen di mën a yar fii muy mën a jeex?
Non, loolu mën naa nekk, mais suñ ko defee tamit dina am ñoo xamante ni dina leen gaañ, parce que am na ñoo xamante ne amuñu doole mën a jënd xarum yar. Kon ki daan tabaski xarum yar, bu Tabaski jotee xarum yar rek lay tabaski. Mais am na koo xamante ni dafa néew doole, li mu war a mën mënu ko, mën na dem ba suuru Tabaski sax du amum Tabaski, suba teel la koy lijjanti doo ko am. Kon kooku boo ko jógee jaay xaru yar, kooku du Tabaski. Àdduna da suuf la quoi, dafa suufaan dañ ko jàll, waaw.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal, di leen ñaanal balaa Tabaski lépp jar ngeen mën a delluwaat Touba, noonu la wala?
Waaw, Touba, waaw, noonu la quoi, noonu la. Kontaan nañ bu baax, ñun itam ñu ngi leen remercier si li ngeen def nii. Kontaan nañ bu baax a baax a baax, jërëjëf, kontaan nañ, merci beaucoup.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi, sëñ bi?
Abdourahmane Dieng la, Abdourahmane Dieng.
Abdourahmane, ñu ñëw fekk si leen ci seen daral, xool situation bi ndax mu ngi évoluer.
Waaw, vraiment mu ngi évoluer bu baax a baax a baax. Vraiment affaire yi, xar yi ñëw na, prix bi yomb na. Xar moo doon jëndee daaw 200 000, boo ñëwee boo amee 150 000 ñu jaay la ko. Waaw, wax dëgg si Yàlla moom lépp yomb na.
Ndax clients yi aussi ñu ngi ñëw à quelques heures de la Tabaski?
Waa, clients yi moom boo xoolee diggante tey ak suba la ñuy ëpp lu ñuy ñëw, mais li ci des yëpp dañ doon jaay par ndànk-ndànk rek. Waaw, mais instant yi moom client yaa ngi ñëw moom.
Boo gis nii rek ñu takk buum rek jar na quoi. Waaw, vraiment.
Donc dafa am ñu jënd bàyyi fi seen xar wala yéen leen koy nangu téyel pour des questions de sécurité?
Waaw, boo gis ñu takk buum rek, borom ñëw na ba jënd ko bàyyi fi xaram. Waaw, mais yi nga gis ni takkuñu buum yëpp rek amul borom. Ku ñëw tamit nañ la defal xewal bu baax a baax a baax. Waaw.
Ren jile yan tolof tolof ngeen jànkonteel ci li nga xam ne ni moo di événement tabaski bi?
Non, événement tabaski bi moom, xam nga, nekk na loo xamante ni événement bu am doole la, te aussi xar yi yomb na. Booy xool jànkuwanteel ñu daal moom benn benn jafe-jafe daal. Xar yi yomb na comme niñ ko waxee rek, comme ni ko président bi waxee. Waaw, ñu yombal lépp. Képp képp koo xamante ni muy néew bi doole ak ku am doole yëpp, ñëpp mën a am xar. Ñun loolu rek ay suñu yitte, te ci loolu la ñuy dox. Ay sénégalais lañ, te buñ sañoon Sénégal jëm kanam, ñu gën a yokku, lépp gën a xéwale daal. Waaw, te loolu la ñuy ñaan ëllëg beneen tabaski lépp gën a yomb rek comme nii. Waaw, ñun daal loolu la ñuy ñaan quoi. Waaw, mais vraiment ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax nag. Waaw, ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax. Di ñaan président bi nag mu gën a yombal lépp. Waaw, lépp xéwale. Sénégal dafa metti. Waaw, dañu nekk ci yu metti. Xool nga ci liggéeyu mbedd lañ nekk nii. Événement tabaski bi moo tax ñu nekk ci xar yi nii, mais bu dul loolu ñun tôliers yi ak mécaniciens yi ci mbedd mi la ñuy liggéeyee, amuñu fenn fu ñu liggéeyee, te dañu war a am makkaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Nekk ci kaw tali une deux maires yi ñëw di jële la fi, loolu amul njariñ, te dañoo yor njaboot, yor famille, war leen a teral, war leen a teete ñoom ñëpp. Waaw, ñun loolu daal mooy sunu kàddu daal. Vraiment yéen ñi tamit di leen ñaanal jàmm rek. Waaw, di guddal seen fan, di wéral seen cër, dégg ngeen.
Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal aussi balaa tabaski bi lépp jeex.
Amin, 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 amin.
Aca sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Bada Fall.
Bada, ñu ñëw fekk si leen ci seen daral bergerie Touba Marnane. Déjà daar Touba Darou Marnane effectivement, ñëw xool si évolution xar yi ndax ñu ngi dem à quelques jours de la tabaski.
Xar yi waaw, dem bi moom wax dëgg Yàlla gaawut moom par rapport ak ni mu daan demee daal. Waaw, te njëg yi méttiwul, xont bi moo métti, maanaam financement yi dafa métti. Yenn saa yi nga jël xaalis jàmbur def ci, mais nii nii may wax ak yow, bu doon ni ñeenti monce la wala juróom, man naa ni ñaari monce yi sax demagul. Waaw.
Donc file clients yi manqué nañ fi, ñëwuñu.
Non, da ngay xëy ba ngoon jot doo gis client parce que wala benn nga gis wala ñaar, bu dee Yàlla dëgg la bëgg. Waaw, liggéey bi moom wax dëgg Yàlla par rapport ak ci ginnaaw ni mu daan def. Waaw.
Donc da ngeen jàpp ne clients yi manqué nañ bu baax a baax, mais loolu lan moo koy justifier? Lan la? Ndax seeni ay prix dafa cher wala dëkk bi, comme ni ko ñëpp di waxee, xaalis bi am?
Suñu prix moom méttiwul parce que ñun ko daan liggéey rek dañ koy liggéey, mais tamit boo dox nii da ngay dégg ñu naan dëkk bi amul xaalis, amul xaalis. Man daal jàpp naa loolu xëy na suyee na ci, mais nag côté boobu man xaw ma fan la ci beñe quoi, xaw ma ci fu xaalis bi fan la manqué. Mais daal ñun moom suñu côté nga xamante ne ñun ñuy def wàllu éleveur, ku la nëbbul dëgg wax la dëgg. Boo demee fii ba Seras, man dem naa, def naa sama gëstu ba Seras, mais dara bousculé wul moom par rapport ni mu daamee. Waaw.
Donc da nga jàpp ne ab légère kii am na changement entre daaw ak ren am na, mais est-ce que aussi yéen a ngi am un peu de jàpp, un peu jàppal ci ñi nga xam ne ni ñoo di mairie ñoo leen di jox fii, ndax ñoom ñu leen di jàppale un peu?
Waaw, ñoo ñu jox fii. Waaw, parce que mairie moom boo neexee boo toogee bu yàggee mun la jógal fii. Waaye tamit wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ñun yàgg nañ ci seen biir ba bu jotee ñun dañuy ñoo dem ci ñoom, ñu expliqué ñu jox nañu samp. Ñoom moom wax dëgg Yàlla bañewut seen côté. Côté bi mu bañee daal mooy suñu diggante ak clients yi, foofu la bañee. Waaw, foofu daal la dëgëre moom.
Boo tey entre li nga xam ne moo di xaru yar yi ak xaru coggal yi, ñu gis ne coggal yi ñuy gën di dem, loolu ndax nekkul ne ñoom ni ñu wàññee seen ay prix ak yéen ni ngeen defee seen ay prix?
Non, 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 parce que xam nga Olof Ndiaye nee na ki nga xëy day jël taxi ak client bi jël taxi ak client bi jël cag-cag du benn. Client bi nga xëy mooy rey xaru coggal ak client bi nga xëy day rey xaru yar du ñu benn. Xaru coggal ak xaru yar mun noo yem benn, parce que xar mënoo ko dugal pendant 9 mois, chaque jour mu lekk lu ëpp 1000 francs wala 2000 francs, nga ñëw ko teg ko di ko wanteer. Loolu ki ko xam rek moo ci mën a jël xaalisam def ko ci. Waaw, tey saa bu ñu bokkee maanaam financement bi wala ilaa ñu jël ko, ñoom ñu utiliser ndawal boobu, ñoo ndawal yi duñu benn, mënuñu sax nekk benn. Waaw, moom foofu moom am nañ fi différence boo xamante ni léegi nag moom li ma gis man damaa gis ni daal dam moom doxul daal, dëgër na daal. Man loolu laa gis man, dëgër na, dëgër na.
Mais ndax jàpp nga ne fii ak suba ñoom Ñi nga xam ne ni ñoo di clients yi danañ daal di ñëw, ndaxte gis nañ ne am na ñoo xam ne ni ci jour bi, ñenn ñi ci jour bi la ñuy jëli, ñenn ñi ci veille bi, ci guddee guddi.
Xam nga tamit ñun, man opération depuis nguuru Ablaye Wade ba léegi maa ngi koy def. Gis nañ fi maanaam dem nañ ay suur yoo xam heure bi daana fekk daanaka buñ jeexalut ñu rësal. Wa ila bu ne suba ci heure bi ñu jeexal. Mais li des ci xar yi te gétt yëpp am munu fi jeex fii ak suba ci heure bi. Waaw, loolu moom munul ne lu client yi songu songu munul ne. Mais nag xam nga bëree moom boo naree lajj boo ne da ngay xam fi nga lajj moom turu boobu xam na ni foofu la feebulee waaw.
Mais ndax mënuñu wax ne yéen éleveurs yi aussi li ngeen di daal di andi mooy bari de telle sorte que ñi clients yi duñu mën a jënd lépp, ndax nekkul na yéen il est temps aussi ngeen xool bu baax a baax li ngeen di teg ci marché bi?
Non, ren moom ku daan yeew 30 10 ngay wala wee te demul. Ren ku daan yeew 30 10, man sama bopp laa xamee. Man sama bopp laa xamee ku daan yeew 30 10 nga yeew wala wee te demul.
Donte ci tabaski la ñu nekk, wante ban message ngay lancé ñi nga xam ne ni ñoo yor réew mi instant bi, surtout yéen éleveurs yi, ci ban fànn lañ leen mën a jàppale?
Non, ñun éleveurs yi fànn bi ñu mën a jàppale mooy comme ñun bëgg nañ ko, ñun doomu réew mi lañ te duñ ko jëggaan, duñ ko feni. Léegi li ñu bëgg ñu jàppale ñu ci mooy li ñu war a jàppale normalement mooy ñu samp ay ndaw ñu liggéey ci liggéey bi, sàmm gi. En même pas faneen foo xamante ne man fi ma gis fay càmm gi fa la gën a suuxee mooy xar yu jigéen yu ndaw yi niy rey seeraas, soo fa demee sa yaram day daw. Parce que tamit mënoo jël xar bu ndaw bu toll ci un an wala bu toll ci benn portée nga rey ko, génne doom ja sànni, kooku moo war a produire. Déjà xar yi ni wuti ci àll bi ñun mën nañ ko li ñuy teg buñ nu ko tegee lu gën a oyof lool, ñun dañuy def consommation boo xamante ni doo jar benn réew di dugg si. Mais nag comme fekkee ni yow li nga nekk sa réew da nga ko xeeb, mu ngi mel ni man mu nekk sama kër li xeeb li ne sama kër, kii su toggee ceebu jën wala teeb ma dem lekki loola te mbaxal laa am, du ma gaaw a jóg ci mbaxal boobu parce que damay xalaat ne bu fii demul man fee dina dem. Mais nag kon ndaw yi ne ci réew mi bëgg élever, parce que fii boo xoolee ñaata booy ñëw fii xëy di fi gon, ñaata booy ñëw xëy fii di fi gon.
Ñooñu ñëpp da nga leen di fay wala ci kër gi lañ bokk?
Ku sa wàll da ciy génn, du nekk fay, mais amour bi leen bëgg. Amour boobu ñu bëgg mooy bëgg am leçon bi pour ëllëg ñu mën ci jaar pour am, waaye laa ëllëg ñu mën a jaar pour def ko. Waaye ñun day jéem a bousculer parce que nit ku bëgg a liggéey doo ko jël naa ko génnal defal li, il faut ñuy liggéey lu génn ñu bokk ko. Mais càmm gi moom foofu la gën a sooxee moom. Bu nu état jàppale, état bu nu tegee loxo ñu mën ci man am dara, parce que nit ñaa ngi fi, jur gaa ngi fi, jur gi loo ci yor démb ba déwén du dund gu baax, day gën a avance mais du gën a arrière. En tant que nag li ma la njëkk a wax mooy ñuy rey xaru jigéen yu ndaw yi, loolu war nañ ci jëlaat seen matuwaay bu baax a baax waaw.
Léegi file ci seen bergerie bi, xar yi ci prix bi fu mu commencé, ndax bu ñu gisee wax dëgg gisuñ fi bu ndaw.
Non, xar yu ndaw yi moom am na fi. Ñun am nañ xaru, man jaay naa fi ñaata xaru 100 000, xaru 90 000, wallaay asim jaay naa ko fi. Jaay naa fi xaru, am naa ba léegi xaru 125 am naa ko fi. Am naa fi nag xar yu ëpp loolu, mais ça dépend ak kii jënd qualité bi mu bëgg rek. Waaw, am nañ ba xaru 600, mais duñ ci sax àgg. Loolu lépp am na fi waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal aussi balaa ëllëg lépp jar.
Ah waaw, bu jaree de moom ñu gën a kontaan. Bu jërutul moom dañuy jooy yuuxu rek moom. Waaw, parce que def nañ ci, du man sax moom, man sant Yàlla. Mais am na ñoo xëy def nañ seen financement banque, dem jël seen xaalis investissement def ci. Am ñoo xëy dem nañ leb xaalis jàmbur. Léegi nag loolu bu sottiwul, après ñu nekk ci ay daw dàqal fii këral fii, loolu du ko jar. Man nag moom wax dëgg Yàlla alhamdulilah moom bokkuma ci, mais ak ñi ci bokk laay wax kay waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Aïcha, mbokk yi, yéen a ko daal di déggandoo tey ci seen reportage du jour. Ñu ñëwaatoon xool si ñi nga xam ne ni ñooy jaay xar yi. Daanaka kàddu bi benn la, donte am na ñenn ñoo xam ne ni ñoom daan nañ xamle ñu ngi jaay bu baax a baax, wante it li gën a fës moo di rek yenn ci ay borom daral ñoom daan nañu xamle ne fi mu toll téeméer nii mbir mi daan nay tagga témbe à quelques jours de la Tabaski. Te it ñoom fi ñu toll ñu ngi am yaakaar ba tey ne ñi nga xam ne ni ñoo di clients yi ñoom dinañ daal di ñëw jënd ci seen xar yi, bu ko defee rek ñu mën a dem continuer li nga xam ne nii moo di seen élevage. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox di daje beneen yoon ci beneen sujet de reportage. Naka noonu di leen ñaanal tabaski jàmm, jaa ngeen jëf.